Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet. Ba àjjana rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn.
Mu ne lii ba tey beneen njariñ la. Soo amee loo ragal te bëgg Yàlla musal la ca lu mën doon, da ngay jàng li ilaafi Qurayshin juróom-yaari yoon, teg ca ne: sunu boroom, yow day yaay ki ragalul dara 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 te dara lu ne ragal la. Ma lay ñaan nag ci wóolu nga wóolu ba ragaloo dara dara ak ragal gi nga xam ne moom la la lépp lépp ragal, loolu ci laa lay ñaan man mii nga musal ma ci lii ma ragal, ndax yow lépp nga man. Ñaan googu nee na saa yoo ko waxee rek dara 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 du la mën a lor, sooy boo xam ne mucc nga ci la nga ragaloon ak lu mu mën di doon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalib yi nekk ci àdduna bi yëpp, yéen mbokki Sénégal, rawatina mbokki Touba ak Njaareem ak li ko wër, yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg seen doom mokkal alxuraan mokkal gu wér, da ngeen daw gaaw contacté waa Institut islamique Serigne Modou Rokhaya. Institut islamique Serigne Modou Rokhaya am xarañte lool ci njàngalem alxuraan, nekk sa Jurbel, quartier Kër Yili. Inscription yi nag danañ door ci mois de mars, jeex le 15 avril 2021. Yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg inscrire seen doom, na ngeen profité inscrire ci délai boobule. Képp koo xam ne bëgg na ay renseignements yu gën a xóot, na contacter numéro yii nii: 77 534 44 57 wala 77 468 78 43 wala 77 101 75 12. Waa Institut islamique Serigne Modou Rokhaya ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak wér gi yaram. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.